Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne Sama Xalaat. Professeur, di la nuyu, di la ziar baax a baax.
Merci.
Professeur, vidéo bi passé nag ñu ngi woon ci njariñu consommer ceeb, waaye kan naa waxoon nga ci wax yu am solo, muy ceeb baax na, waane ca toggin ba moo koy baaxal wala moo koy yàq. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, c'est très important. Tey nag dañu ñëw ci économie, ndax maanaam tey jeune boo xam ne tey maanaam xelam daa nekkoon daal ci produire ceeb wala yu ceeb wala daal yëngatu ci mbirum ceeb de manière générale, ndax di nga ko conseillé, ndax am na voie économique bu ci am wala?
Waaw sëñ Pape, am na voie économique yu bari sax yu ci am. Yu baree bari bari yoo xam ni defe naa ni kenn mënu ko exploiter. Benn bi, bu fekkente ni surtout jigéen la. Surtout bu dee jigéen, mën nañ njëkkee li ñuy wax restauration. Muy jaay ceeb.
Togg ko di
togg ko di ko jaay par plat. Te loolu aussi dox na, di ko jaay ci société yooyu, surtout biir Dakar. Wala foo xamante ni horaire yi dem ci régions yi dañ fay daje. Nga ubbi fa restaurant, parce que nit ñi dañuy lekk. Te ceebu plat Sénégal mooy ceeb. Donc añ ak reer ak yu demee noonu. Donc restauration donc bokk na ci li nga xamante ni su doxee de baax na. Mën nga def même ci restauration boobu sax, bu la neexee nga spécialisé wu ci benn plat. Exemple, plat, benn plat ceebu jën wala yu demee noonu. Comprendre bon, parce que am na restaurant yu def noonu sax, am na yoo xam ne dañ naan vendredi ceebu yàpp, jour bi ceebu jën, def ay menu quoi. Donc yooyu yëpp ci ceeb lay nekk. Mën nga tamit dem ba def ay livraison dans les sociétés. Di def ay plats yoo xamante ni da nga koy emballé di livrer. Lépp lépp ci restauration bi la nekk. Donc beneen bi, mën nga nekk lu ñuy wax la transformation. Transformation du riz. Di lu mën a nekk la. Parce que ci cosmétique dañuy soxla, ci cosmétique am na yoo xam ne dañ koy utiliser. Ceeb bi dañ koy utiliser di ko def sous forme de gommage wala sous forme de saabu, savon ak yu demee noonu. Yooyu aussi day am ci wàllu ceeb bi. Donc su boobaa transformation, parce que saabu ceeb am na. Gommage riz am na. Donc yooyu aussi secteur la yoo xamante ni yu mën a développer. Donc farine tamit de riz am na. Donc bu ko defee loolu day nekk genre transformation. Nga xamante ni yow nit ki mooy jënd ceebam di ko transformer, di ko def noonu. Ci wàllu transformation boobu, cosmétique boobu tamit am na ay shampoing yoo xam ni wala ay cuir chevelure yoo xamante ni ci wàllu karaw lay dox tamit, te ci ceeb lañ koy defaree. Yooyu mën na nekk. Su weesoo loolu tamit, nit ki mën na di jaay ceeb. Vente ceeb en détail, exemple. Nga xam ne yow da ngay jënd ceeb di jaayaat en détail bu la neexee. Ou bien ngay jënd di jaayaat en gros. Nga xamante ni man en gros ngay jaay bu la neexee, bu fekkee am nga moyen yi. Maanaam bu fekkee jeune bi amul moyen, mën na ubbi benn cantine am wala benn kiosque am wala benn magasin ci koñ bi, wala fenn di jaay en détail. Mais tamit bu fekkee ku am moyen la, mën dem marché wala fenn di jaay en gros. Donc loolu aussi mën na nekk. Wala nga lëkkaloog ceeb yi, boo demee Waalo, fu mel ni Waalo, ngay wut ci ceebu mbay yi di ko kii jaay en gros. Maanaam bu la neexee foofu tamit amaana beneen liggéey muy mën nga def di décortiquer ceeb bi. Maanaam xam nga ñoom dañuy jënd padi bi la ñuy jaay. Padi bi mooy ceeb boo xamante ni daf kenn boxamagu ko. Léegi dafa am machine yoo xamante ni ñoom ñoo koy bojj, exemple.
Bojjaguñ ko.
Waa kay, ñoom ñoo koy bojj, jël cox bi berne coxu ceeb bi. Jël ceeb bi nekk ne. Ceeb bi nag mën nga ko kii sélectionné, mu nekkaat ay façon ceeb, exemple ceeb bu sew beeg bu dijji beeg yooyu. Loolu si mën a nekk, mu nekkaat commercialisation du riz. Su boobaa tamit day nekkaat commercialisation son bi dañ koy utiliser.
Cox bi dañ koy jaay.
Dañ koy jaay parce que bàyyi may dañ koy utiliser.
Dañ koy kiiw ginaar yi bëri moom la ñuy def.
Waaw.
Litière pour poulailler.
Pour poulailler. Même boo demee Waalo sax da am ñoo xam ne dañ koy jox seen nag yeeg xar yeeg yooyu, dañ ko comme genre ripaas yooyu. Ñoom bu ripaas manqué, yooyu la ñuy jël di ko jox kii bi. Donc dafa dox, day dox, da nga koy jaay lu bari. Donc kon jaay ceeb boobu day nekk na loo xamante ne c'est économie, muy vente en gros ou bien vente à détail, wala nga spécialisé wu ci vente en riz du vallée. Riz de la vallée boobu muy ceebu kii vallée bi. Am na ñoo xam ne ci loolu rek dañuy spécialisé wu. Maanaam bokkut ak ceeb bi ñuy indi, mais ceeb bi jógee Waalo, ceebu mbay mi. Nga xam ne ñoom loolu rek la ñuy jaay.
Si.
Am na ñuy spécialisé ci côté boobu. Loolu bu la neexee nag nga wut say ay magasin, wut say fournisseur, def say saaku 50 kilos ak say saaku 25 kilos.
Ak sa saaku 10 kilos. Donc là aussi opportunité la boo xamante ni am na ñoo xam ne
Si, am na kër yoo xam ne lépp léegi loolu la ñuy togg.
Waa kay, mi ngi
Man moom mënaguma ko imposer fii parce que ñuy togg bëgguñu ko moo tax.
Waaw, mi ngi noonu. Donc loolu tamit ci business la. Ci business la. Beneen business bi ma doon wax sànq tamit mooy blanchissement de riz bi, maanaam weexal riz bi. Maanaam tamit am na machine yoo xam ne actuellement ñoom loolu moo seen liggéey. Am ñoo xam ne boo demee Waalo, ñoom machines yi rek la ñu yor ñoom. Boo indee ñu bojjal la. Maanaam ñu bojjal la, nga fay leen par saaku. Boo indee 10 saaku, ñu bojjal la, ñoom ñoo moom benn bi ak yu demee noonu sax. Bon, je ne sais pas. Am ñoo xam ne par kilo. Am ñoo xam ne dañuy bojj, jël cox bi, ñoo koy moom ak yu demee noonu. Donc am na machine yoo xam ne loolu rek mooy seen liggéey. Buñ paree nga jël sa ceeb jaay. Am ñoo xam ne ceeb bi bojjagul bi la ñuy jënd, ñëw bojjal seen bopp.
Waaw.
Comprendre nga, pour mën a am son bi muy cox bi, mën a am seen kii.
Ceeb.
Comprendre ceeb. Loolu aussi business la boo xam
Ak machine bi def brisure. Xam nga bu njëkk ba ceeb bu Waalo bi ceeb kase la doon nekk ba ne ñum comme ceeb bu dijj.
Waaw.
Mais léegi xam nga dañuy defar ceeb bu sew bi tamit.
Bu sew, waaw la.
Mooy am machine bu koy buy toj tamit ceeb bi.
Waaw, loolu Mu sew, waaw.
Pour mu nekk ceeb bu sew.
Mooy bi ma wax sànq, mooy bi nga xamante ni day def bu ko xoolee ba pare, dañ koy lay sélectionné ko mu am ceeb bu sew, ceeb bu dijj bi demee noonu, mu nekk en catégorie. Donc yooyu yëpp da ciy baax. Donc opportunité yi daal bari na, yooyu yëpp daal nit ki moom mënu koo exploiter. Nit ki mooy xool benn bu mu ci mën wala bu mu ci yaakaar mu exploiter ko.
Voilà.
Donc gis nga kon business su ceeb lu am solo la fii ci réew te bi ci ëpp solo mooy sunu plat national.
Si si si. Waaw, ceeb moom day Parce que liñ ci importé chaque année rek.
Day jar. Waaw.
Liñ ci produit sax doyuñu.
Doyuñu, waaw.
Voilà.
Donc sans parler importation bi mu nekkaat beneen problème.
Te léegi production bi gars yi ñu ngi koy améliorer di ko dëppaleeg.
Non, yu bëri sax bëri.
Parce que léegi day concurrence ceeb importé bi.
Waaw.
Voilà.
Donc
Si kanam tuuti mën na am dina dem ba ceeb importé mën na am kenn dootu ko jënd.
Kenn waaw. Donc ceeb te ceeb bu neex la, ceebu Waalo bi ñu bëri dañuy kii rek, mais ceeb bu neex la, macha Allah.
Si.
Donc bu ko defee tamit mën nga dem boo nekkee ci ceeb Waalo, mën nga ubbi sa marque bopp. Am sa marque ceeb bu bopp.
Sa propre saako, ut sa logo, sa Si, c'est vrai.
Ut sa logo, sa kii def dugg ci. Après nga kii ko mu commencé dem yoonam. Donc loolu aussi beneen business la. Donc gis nga bëri na ay business daal.
Si si, surtout loolu, ut sa propre sa saaku bopp boo xam ne sa day am sa xàmmeekaay.
Sa saako bopp, Sa xàmmeekaay, sa logo, sa kii yëpp.
Loolu am solo.
Sa magasin. Am na ñuy def noonu, ñu ci liggéey xaalis waxtaan de.
Si.
Donc
Si, business am na ci réew mi. Xëy na ñu bëri des fois départ la ñu am.
Non, am na fi.
Lu ñu am wala Voilà.
Waaw, soit ñii départ lañ dul am. Ñii xam-xam bi lañ dul am.
Voilà kay, très bien.
Ñii dañuy am départ, am xam-xam, mais duñu am ku ñu wóolu. C'est-à-dire que facteurs yi ci nekk dafa bari. Am na ñoo xam ne am nañ moyen, mais gisuñu kuñ liggéeyal ndool.
Waaw.
Am na ñoo xam ne gis nañ kuñ liggéeyal ndool, mais amuñu moyen. C'est-à-dire que amuñu moyen mais gisuñu ku leen liggéeyal. Ñii am nañ xam-xam bi, mais gisuñu ku leen financé.
Si.
Ñii gis nañ finance, am nañ financement, mais gisuñu kan la ñuy financé, bu am ku ñu wóolu quoi.
Si Bien sûr.
Donc mu demee
Loolu ma am yaa ma mos a contacté, waa ji mi ngi Canada. Xam naa ci vidéo la ma gisee quoi, contacté ma. Ne ma man Thiès laa dëkk quoi, mais dama tukki, nekkuma actuellement Sénégal, maa ngi Canada. Mais man mu ne ma damaa yor xaalis, mais dama bëgg investir Sénégal. Mais ci lan laa war a investir laa xamul, ak tam gestion beeg yooyu quoi. Ma ne ko ah, man nag ay affaire investissement xaalis jàmbur moom loolu du ma kii ma ko quoi. Man daal lu ma lay conseillé, su fekkee yow da nga bëgg investir fii Sénégal, na nekk nii da ngaa pare Canada nga bëgg ñibbisi, boo li ngay investir, ma ne ko na nekk loo xam. Un, na nekk loo xam.
Waaw, surtout.
Deuxièmement, na nekk yoo xam ne yaa koy gérer directement, même bu fekkee day am nit ñu si liggéey nga jël leen tamit, mais yow yaay gérer, nga xam ne liggéey bi da nga ciy xëy suba ngoon yow. Ma ne ko ñaar yi soo ko mënta respecté, sa xaalis bàyyi ko ci banque ba. Man lii laa ko conseillé woon. Ma ne ko bay moo nekkee Canada jël sa xaalis dugal ko fii, nit di la ko gérer, di nga ñëw doo fekk daal.
Li nga bëgg doo ko am.
Waaw, ma ne ko loolooy réalité terrain bi quoi, ci expérience laa lay wax. Voilà, ma ne ko na nekk loo xam ne yow domaine bi maîtriser nga ko, ñi ngay jël ñu si liggéey duñ la mën a nax, parce que lii gënuñu loo xam nu muy demee. Boo duggee ci domaine boo xam ne xamoo ko, buñ la pour ñu triander la si day yomb. Parce que nit ñi lan la ciy wax, yow doo xam ndax dëgg la wala du dëgg. Parce que maîtriser woo domaine boobu. Ma ne ko investiral ci domaine boo maîtriser te na nga ko gérer sa bopp. Ma ne ko ñaari boo ko deful di nga ko regretter. Voilà. Te nit boo bëggee dugg ci dara loo xam mbirum business la, da nga ciy former.
Jël sa temps.
Ba nga investir ci ceeb, business ceeb bi, demal Waalo. Nga nekk fa 1, 2, 3 mois ba imprégné wu ci situation bi, xam lépp ni muy doxee. Dem sax di liggéey, ñu lay fay ñu ñàkk fay da fekk yow fay gi amoo ci soxla, mais da ngay jàng.
Di lay fay, Amoo ci njëriñ, Da ngay jàng, waaw.
Boo fa demee 6 weer ñu lay fay ay 3000 ci ay affaire, ay 2000 fee, fekk yow sax loolu doy woo ko dara. Mais yaa ngi jàng.
Am nga xam-xam bi.
Waaw, nga dem di bojj yi, dem di def ay affaire, dem ci tool yi di jëmbat di kii et cetera, ba nga maîtriser filière bi.
Nga soog a nag sax xaalis bi nga bëggoon investir nga soog a Waaw, loolu c'est très important.
nga doog a ñëw di nga xam ne. Effectivement.
Waaw, moo tax professeur wax am wax lu am solo ci business su ceeb bi. Ñu gën ci bàyyi xel parce que comme mooy suñu Suñu plat national ak suñu lekk bu ñu ëpp ñuy lekk ceeb la.
Mooy sunu kii, waaw.
Kon war nañoo mën a fexe maîtriser ko suñu bopp. Voilà, ñu leen si remercier.
Du échec de, macha Allah.
Ñu leen si remercier bu baax a baax. Bu fekkee te am na loo xam ne bëgg nga ko si wax te fekk na laaj ñu la ko, après nga wax ko ñu tëj.
Waaw, liñ ciy tëjee rek mooy li nga wax Pape Sànq, business la boo xam ni ku ko maîtriser, maanaam du échec. Du échec mooy am na rentabilité. Parce que ceeb la ñuy añee ñun chaque jour. Chaque jour xew ceeb la ñuy togg. Moom la ñuy añee di ko reere sax nag parfois am na yoo xam ne moom lañ donc amul kër guy xëy suba ba ngoon te du jënd ceeb presque. Bariwu fi. Donc kon business la boo xamante ni foo ko jaayee ak yooyu moom du poser problème. Waaw, kon nag ku ci bëgg a dugg, ni ko Pape waxee, lancé wul rek, boo lancé woo def sa formation ba pare, Yàlla mën na la cee dimbali daal, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.